Ngir waajal tabaski bi, ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo ci dareel bi nu sampee ca raay bi, lépp rek ngir ñoŋal li nga xamante ni moo di wàccaayu tabaski bi. La waral ñu daal di amal ab CRD ca sous-préfecture de Ndam ci teewaayu bépp acteur bu ngànk bile mbir. Ginnaaw ba ñu taataanee seeni kàddu, looloo waral le sous-préfet de Ndam, monsieur Mansour Diallo, ba mu jëlee kàddu ñëwaat na ci ni mu gën a yaatu samp gën a samp daral bu bees ci raay bi. Moom monsieur El Hadji Ndiaye, bi mu jëlee kàddu ci turu monsieur le maire Abdou Lahad Ka, yaatalaat na tamit li nga xamante ni moo di ni ñuy def ni ñuy wàccaayee tabaski bi ci dëkk bu sell bii di Touba.
Ñu ngi leen di ziar, di nuyu ñëpp, tàmbali si nuyu bi monsieur le maire de la commune de Touba Mosquée, Latka, sëñ Latka, di dalal tamit ñi fi teew ñëpp. Donc maire ñëw na ak El Hadj Ndiaye programme, moom moo ànd ak moom, ñoom fi taxawal maire yi tey. Gendarmerie tamit teew na fi ak police ak ñi nga xam ne bi ñoom ñooy responsable daral yi nga xam ne bi ñoom ñoo nekk fii ci Touba. Voilà, donc dañoo amaloon tey jii CLD bi mu bokk ci waajtaayu tabaski édition 2020, muy presque gulet mën naa leen wax ne, parce que daaw 2018, daaw jéeg 2019 bu mu fi ñëwee kenn organisé wu fi CLD, dañu doon def CRD bi rek, CRD c'est affaire u tabaski, mais dem ba organiser CLD am na lu ko waral. Lu ko waral nag ñëpp xam nañ ko, d'abord mooy mbas mi. Donc mi ngi mel ni que ren ñu ngi célébrer tabaski ak mbas mi nga xamee ni bi ñëpp gis nañu ni nu mu lëmbee àdduna. Donc mu war a donc am ay matuwaay yi nga xam ne bi dañ ko war a jël ci daral yooyu. Touba nag dafa di dëkk bi nga xamee ne bi nu ko chef de service départemental de l'élevage wax rek, Touba bu amee xar rek, bu xar manqué wul Touba rek, daanaka Sénégal yëpp am nañu xar, ndax tolluwaayam si nit ñi fiy ñëw di julli si. Parce que Dakar moom bu ñuy tëjee rek, ñu bari bu ñuy génnee Dakar rek Touba la ñuy dem, Touba la ñuy dëkk, Bawol Bawol yëpp Touba la ñuy dëkk, fii la ñuy julli see tabaski. Donc war na ni donc xaru tabaski yi war nañoo ñëw nu baax a baax a baax. Fi ñu toll nii nag temm moom wax na ko monsieur Sall, toll nañu ci 30 000 xar yu ñu recensé gum fii ci département bi à partir d'hier. Donc loolu depuis démb lañ ko recensé. Te objectif principal bi nga xam ne bi moom la ñu soxla ci jur ci mouton de tabaski dem na ba 120. Bu ñu amee 120 xar rek, maanaam mën naa ñu wax ni tabaski bi du manqué xar ci Touba, du manqué xar tamit ci Sénégal. Donc 120 000 yooyu ñu ngi ci dox nag. Xam naa ni am na ñu bare ñu ngi leen woo, nee nañu ñu ngi ñëw, ñu ngi ci yoon bi. Donc nañu ñëw dal ak jàmm. Donc daral yi, comme que nu mu leen ko waxee rek, ren c'est une édition spéciale parce que dañuy célébrer tabaski bi ci biir mbas mi, ci biir nawet en même temps. Donc ñu doon xalaat donc matuwaay yi nga xam ne moom la ñu war a jël ci daral yi d'abord. Mu doon ay matuwaay yi nga xam ne bii d'abord wàllu sanitaire la, des mesures sanitaires. Dina am matuwaay yi nga xam ne bii ñu ngi koy jël ci organisation matérielle yi nga xam ne moo war a am ci daral yooyu. Am na tamit matuwaay yi nga xam ne bi ñu ngi ko war a jël ci wàllu sécuritaire. Donc muy doon donc matuwaay yooyu yëpp ñu war ko jël pour que daral yooyu yëpp mën a fonctionner, ñu fa andi seeni ay jur ñu mën leen recenser, ñu inscrire tamit comme ni ko service de l'élevage wax. Boo àndee sa jur wàccee sa camion, da ngay inscrire, ñu xam ne jur gi ñëw na. Boo amee jur boo mënti andi ci daral bi, dañu war a inscrire jur bi, ngeen soog a mën a taxaw, parce que waa daral bi xanaa daañu la dalal bokk. Voilà, ngay jaay sa jur, dañ lay dalal ci daral ba pare nga soog a mën a taxaw nag, ñu xam foo jógee ak foo mënti nekk, fa nga fàqee ko, fa nga bokk ak say référence, ngir ëllëg ñu mën a saytu. Mën na am càcc bu ñu annoncé fenn, fekk moom jaar na foofu ci daral boobu. Yooyu yëpp donc matuwaay yi nga xam ne bi yéen ñi jiite daral gi da ngeen ko war a jël ci seeni béréb yooyu.
Li si des nag moo di lu am solo aussi, surtout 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 ren ji dañoo am yoon bii nga xam ne bi mooy deux voies yi jëm ci mosquée bu mag bi. Dañu ne kenn du fi jaay, bu fi xar taxaw di jaay, na leer naññ. Police tamit ak gendarme police dañ ci jël seeni matuwaay. La police, axe bi jëm vers la grande mosquée, deux voies yi vraiment du place bu ñuy jaay, du daral. Daan nañu bàyyi nit yi di fi def, di fi taxaw di jaay ku nekk à la sauvette même, mais yooyu mënul am, ndaxte moo tax ñu amal beneen daral fële si daralu raay bi. Ànd naa fa ak maire ak El Hadj Ndiaye programme, def nañ fa benn tournée. Déjà wax na sax déjà nan la ñuy mettre en des conditions pour que nit yi mën faa jaay, nit yi mën faa jënd, mu nekk daral raay bi. Donc war nañ fa am na lu ñu fa war a def donc si wàllu courant, lampadaire yi ñu fa war a def, projecteurs yi. Je pense que Senelec waxtaan nañ see ak ñoom, daañu fa yóbbu ay poto tamit, ñu defar foofu ba mu baax, n'est-ce pas, ñu mën tamit di fa jaay. Te looloo tax nag ñu moytu loolu tamit, ñu organiser donc njaayum xar bi, yóbbu ko fële sa daralu gaar bi. Ñun ñoo ko tuddee daralu gaar bi. Voilà. Am na nag yeneen daral yi nga xam ne bi yàgg na Touba, daralu Kër Kab, ay daral yu officiel. Am na yeneen daral tamit yi nga xam ne bi c'est des daral officiel.
Di am mbégte rek ci xalaat bi nga xam ne def nañ ko ren jii ci Touba, muy amal CLD boo xam ne dañ koo consacré ci tabaski bi. Kenn ku ne xam ne ni tabaski Touba léegi fi mu tekk, fi mu nekk toll na foo xam ne nii, ni ko préfet waxee léegi rek, à part Dakar mën nañ ne Touba lu ko ëpp mu luy tabaski ci Sénégal bëriwul. Jàpp naa ne sax Touba mooy numéro 1, parce que ñi ñëpp Dakar ak ñi ne ñëpp dañuy ñibbi Touba, ñi ci bëri. Loolu nag kon su fekkee am na mairie Touba jóg moom xalaat ne war na organiser waat tabaski bi, xoolaat naka la ñuy war a mën a nekk ci dëkk bi, ndax jafe-jafe yi nga xam ne borom daral yi doon nañ ko am, mu ne kon moom na taxawaat ci naka la mën a fexee ba organiser njaay moomu te opération tabaski bi. Moo waraloon mu sàkku ci préfet que ñu defal CLD ci sous préfet. Ginnaaw bi ñu defee CLD ca Diourbel, ca Mbacké, ñu demandé woon fa ne dañoo bëgg benn boo xam ne dañ koy def fii ci Touba. Moom la ñu amal tey jii, doon ko waxtaane fii. Li nga xam ne nag moom la ñu fi jël ci mesure, li ci ëpp solo mooy li nga xam ne mairie bi daf ko jël ngir certains daral yi nga xam ne dañoo amoon, rawatina bi nga xam ne moo nekkoon ci route nationale bi. Te kenn ku nekk xam na ne di tàmbalee ci Daaru Marnaan, mën naa ne fii ñu nekk ci arrondissement ba ngay génn ba rond point ba bu njëkk ba, 3 fan yi daral ñi màggal, 5 fan day fees del. Daral yi nekk fii, nit ñi di nekk fii, xar yi nekk fi. Ren nag mairie bi jël xalaat ne ginnaaw bi nga xamee ne Touba ca kanam liggéey nañ liggéey bu rafet bii ci route nationale bi, jëmbat fi garab yi, protéger ko, suñu bàyyee ñu amalaat fi beneen daral, yàq li nga xam ne moom lañ fa defoon. Ndax kenn ku ne xam ne ne ku yoru jur moom daanaka boo taxawee, boo gisee foo ko mën a yeew, boo doon naan ndox sax da nga ko yeew foofu, rawatina ay barrières yoo xam ne dañ ko faa def. Buñ ca yeewee xar yi, yeewaat ko ci ñëpp yeew ko, loolu dana yàqu ci kon day liggéey boo xam ne dana yàqu. Maire daal ne kon nag léegi ren jii dafa fas yéene ñu duxal daral googu, wutal ko place. Bi ñu waxee tamit ñu ànd ak préfet ak moom, ñu wër ci biir dëkk bi ba gis ne fële ca raay ba, muy fa ñu toxale woon marché ba yóbbu ko ca biir Kër Ñang, foofu ba yàlla boo xam ne nii warees na délocaliser daral gi yóbbu ko foofu. Kon képp ku ñuy dégg ca xam ne daral gi ren mayuñu kenn kenn mu yeew menn xar wala lenn ci jur fii ci route nationale bi. Képp ko am xar mooy jaay wala foo ko bëgg a jaayee ji, soo mënta dem ci daral yi ne ci yeneen dëkk bi ci nga xam ne fii nga xalaatoon, wutal nañ la foo nekk. Foofu mooy fan? Boo ñëwee ba xaayare ci CBAO bi, mbedd moom moo def direct ca daral ga. Daral ga boo taxawee da nga seen daral ga. Loolu itam mesure fa war a am, maire jël na ko, mooy wax na ak waa Sénélec ba waa Sénélec danañ fa yóbbu courant pour éclairer ko ba nga xam ne defkati njaaxum yeeg luubalkat yi duñ fa mën a nekk def loolu. Incha allah Sénélec dana fa yóbbu courant. Wax nañu rek hydraulique it fas yéene na faa yóbbu ndox itam ngir ña nga xam ne ñoo fa nekk, ndax ku ne daral ne éclairage ne nga wax ne ndox. Ñaar yooyu nga xam ne nag yëpp lu ci nekk préparé nañ ko, waajal nañ ko, incha allah dana fa am.
Ginnaaw loolu, yeneen yi nga xam ne nag muy daral yi fi ne woon ci biir dëkk bi, dañu waxoon ne dañuy dindi daral yépp yóbbu ko ci daral yu mag yi ngir dëkk bi mën a am sécurité. Waaye bi ñu ko xoolee, maire jëlaat initiative, xalaat ne daral yi comme dañu am mbas mu ñëw ci àdduna bi muy feebar yi, suñu délocaliser daral yépp yóbbuwaat leen ci diggante Kër Kàbb ak Ndindi, dana xat xataay boo xam ne nii dana mel noo xam ne nii dana dem ba saafara su jur jàngoro lay doon. Loolu moo waral mu ne bàyyiwaat na daral yépp ñu nekk fa ñu nekkoon, waaye nag ñu nekk fa ak lan ak jël mesures yi nga xam ne moom la service di waa kër docteur wax. Loolu li ci jiitu mooy lu mel ne lii ñu takk tey, ndax ñoo ngi nii fii ci biir bureau, waaye teew ñun ñëpp takk nañ ko. Kon nag rawatina ñi nekk ci ndànd fay-fay gi, loolu nag dañoo bëgg ñëpp, képp koo xam ne daral bu mu mën a doon ku fa nekk ñi nga takk sa masque. Wax nañu itam ne buntu daral yi nga xam ne c'est des daral yoo xam ne ni normalisé lañ koy wax, muy daral bu mel ne bu Ndindee bu Kàbbu, bala ngaa dugg ci biir daral gi, waaye wax loolu yemale wuñ ko foofu, ci daral yépp lañ ko yemale. Ka am na moom ndox mu fay nekk moo xam ni da nga ci raxasu def li ngay def lépp bala ngaa dugg ci daral gi. Ndax condamnation bi li ñu ci gën a tiit mooy xar yi joxe ko, ndax di ko xar yi di joxe, boo waxee xar yi joxe ko sax ñu ne nu ko xar yi joxe, waaye noonu laa bëgg a leeral. Ni ko xar yi joxe mooy nit ki dafa tàmm bu jënd xar dana jàpp ci ndigg li la xool ba xam sant na Jóob wala santu Jóob. Su xoolee nii bu fekkee am na virus bi, bu ko jàppee bàyyi na ko ci xar mi, su ko bàyyee ci xar mi keneen ñëw xaaraat xar moom mën na koo jël. Loolu tax ñuy sàkk balaa kenn dugg raxasu, jël mesures yi mat sëkk ba nga xam ne boo laalee xar met benn danger du ci am. Loolu itam maire bi jël na ci ay matuwaay. Monsieur le maire nee na dana jël eau de Javel bu baax bu tàkku incha allah joxe ko boobu dara yi, dimbalee leen ko, jàppalee leen ko ci seen liggéey ba nga xam ne loolu danañ ci mën a taxaw bu baax a baax. Yeneen mesures yi nga xam ne tamit lépp loo xam ne daal ci faj la jëm, préfet wax na ne dana joxe ay masque, ñu ngi koy sant di ko gërëm. La police yi nga xam ne ñoom it vraiment ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ñoom itam wax nañ ne danañ joxe ay masque dimbalee ko dara li. Yaakaar naa itam maire bu déggawaatee fii dana fexe dolli ay masque, dolli ci eau de Javel bi mu gën a yaatu, ndax moom képp kuy def moom ngay jàppale, parce que moom la yàlla teg ci boppu dëkk bi. Kon léegi incha allah yooyu yëpp mesure dañ ko jël. Gannaaw gi itam muy wàllu sécurité, waxtaan nañ ci loolu itam, ñu ngi ci sant la police et la gendarmerie, parce que kenn ku ci nekk jël ngay mesures yoo xam ne liñ la wax cam daan am ay jafe-jafe. Ñi fi toogal daral yi, kenn ku nekk daral ga sa représentant ñëw na wax nga dégg nañ, ñoom itam nee nañ jël nañ ci ay mesures ni Senelec war a jëlee mesure, hydraulique war koo jëlee, moom it ñoom it taxaw nañ ko, sécurité bi ñu yor ko taxaw ko ba nga xam ne fu waay mën a nekk incha allah sam xel dana dal, nga jaay sam xar jot say koppar ñibbi si jàmm ba li nga xam ne mooy agression yi du am. Loolu nag boo gisee ñu jël ko mooy kenn ku nekk xam na ne sëñ Mor Diar wax na ko léegi, police jëfkati ñaaxum yi ni ngeen di waajale nii daral gi la ñuy waajale seen bopp. Kenn ku nekk xool noo war a am ci opération yi, ñaata nit nga war a nangam, ñaata nit nga war a nangam. Loolu itam dafa gën a yokk parce que kenn ku nekk xam na ne garage yi am na fi, ñi am na délinquant yoo xam ne wubbi nañ leen, ñoom ñëpp dukkaat nañ, kenn ku nekk yaa ngi préparé waat sa opération. Kon loolu police dana ci gën a taxaw, gendarmerie dana ci gën a taxaw, waaye nag ndimbalit na ca fekk loxol borom. Ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ci dara yi itam nañ jël seen i mesure bu baax, xool takku, bu ko defee ñi leen di dimbale mën a jàpp. Li nga xam ne police wax na ko fi ak gendarmerie ci ay taxawaay, incha allah maire bi li mu ci war lépp dana ko fexe ba taxawal leen ko. Ci loolu itam Serigne Sini Dieng mi nga xam ne moo fi toogal marché bi wax na ne fekk ñu invité woon ko ci réunion bi, moom itam wax na ne sécurité bi nga xam ne moo manqué ci marché bi, ndax gis ku ne xam na ne marché day am ay nit. Léegi dañu bëgg que sécurité boobu ñu fexe ba marché yi itam ànd ci ba nga xam ne jafe-jafe yi doon am ci marché bi du ko am, ndax ni ma la ko saay-saay yi bu ñëwut ci dara gi ñu ngi ci marché bi, waaye loolu lépp sécurité fas yéene na cee taxaw. Ci en gros loolu daal da loolu mooy li nga xam ne moo taxawoon tey ñu woote CDD bi ci initiative bu maire Touba, ànd ko ak le sous-préfet de Ndam, ñu ci ndigalul préfet bi nga xam ne moom itam moo jiite woon bu njëkk ba, ñu taxawal ci moo tax ñu war ne incha allah bu ñu jógee fii demoon nañ ci site bi nga xam ne fi la ñuy toxal garabu daral bi nekk ci route nationale bi muy daralu Daaru Marnaan bi. Demoon nañ fa visiter ko, mais préfet ak maire ak ñun ñi ak ñi ko ñu waroon àndal, waaye fi mu ne préfet dafa sàkkuwaat ñu àndaat ak acteurs yi jaaraat fa xoolaat ko ba ñëpp xam ne fii la. Bu ko defee rajo yi ñu ngi dénk nag di leen sant yéen journalistes yi bu baax a baax, waaye nag loolu ci ëpp solo na ngeen ñu ko gën a yaatalal tasaare ko ba ñëpp xam ne fii wax dëgg yàlla amul daral ren. Kenn ku fi ñëw nag boo fi dajee police wala gendarmerie loola fa fekk yow ku fa jéem dutal naan damay jaay fi xar Fépp ñu fi séene xar wala ñu seen fi lenn luy jur, kooka police dana la jàpp wala gendarmerie. Bu boobaa nag na nga xam ne li ñu waroon wax wax nañ ko, fañ leen bëgg yóbbu, yóbbu nañ leen fa. Ku fa nanguut a dem nag, loo dajal yow. Ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.